Association pour la protection des droits humains, APDH, daal dina féliciter chaleureusement li nga xam mooy justice bu Sénégal, particulièrement troisième cabinet du tribunal bu grande instance hors classe de Dakar, ci li mu ubbi li nga xam mooy instruction dans l'affaire li nga xam dafa tënku ci faatuk Fulbert Sambou ak disparition bu Didier Badji. Loola dafa osé dëgg ci njàmbaatem def ko, ndax ay kilifa yu bokk ci ay élite lu toll ni gendarmerie ak armée Sénégal ni mu toll, mënuñoo jékki-jékki disparaître ci façon boobu. Ñu ngi encourager en même temps li nga xam ni mooy effort yi nga xam ni justice def na ko ci njàmbaarte googee mu wane ngir def kent lay kantinam ba loola ma ne leer, mu ubbi ci enquête. Léegi mu doon enquête yoo xam ni yu avancé lay doon. Loola jar na jaajëfal, ndax courage bu mag la bu méngoo ak li tax ñuy wax justice ci am réew, ndax ñu mel noone mënuñu disparaître noonu noonu rek, ñu effacer seen tur ci seen i jaar-jaar. Ba tax na mu jàpp ni moom boobule kuréel loolu lu jaadu la. Occasion boobee itam, ministre de la Justice daal dina dellu soit ci importance commission d'enquête criminelle bi nga xam ni CEC bi nga xam taxawal nañ ko pour kat mën a leeral li nga xam ni mooy musiba yi amoon ci diggante 2021 ba 2024. Conseil constitutionnel ci moom itam, décision bi nga xam ne jël na ko sukkandiku ci numéro 1-C-2025 du 23 avril 2025, daal di déclarer ci li nga xam ni moo tënku ci wàllu constituant de crime yi nga xamante ni bi am na ci ay jëf-jëf ak engagement yi nga xamante ni bi am na ko ngir kat leeraange mën a am ci Sénégal. Loolu lépp tax na kuréel gi di association bi yor lu jëm ci wàllu droit de l'homme daal di réaffirmer engagement am, muy ni mu takkoo ngir kat yoon mën a am ci képp koo xam ni victime nga ci yooyu lay manifestation. Boo fi nekkatul itam, say famille yëg ni taxaw nañu la, te itam justice am na sa ginnaaw. Loolu doon benn communiqué bu bàyyeekoo ci Association pour la protection des droits humains, di rafetlu jéego yi Sénégal def ci wàllu justice ngir mën a leeral ñooñu le faatu ci ay manifestation. Université Rose Dieng bu France ak Sénégal daal di nay procédé ci altine bi muy démb lancement master professionnel recherche clinique, muy benn programme stratégie bu bees boo xam ni la ko tax a jóg mooy renforcer souveraineté sanitaire, muy ñu fexee am lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllum paj. Wala doon démarche bu am solo boo xamante ni bii dina pousse gëstukat yi ñu gën a yaatal seen i ay gëstu. Impliqué nañ ci UCAD ak li nga xam ni moo di hôpitalu Fann. Programme d'initiative globale Nexus Femme Vision économique organique FEVEO 2050 daal dinañuy def seen cérémonie officielle ni ki démb, muy lancement bu am solo boo xamante ni bii la ñu bëgg a dugal ci Sénégal fii ak 10 at. Mu ngi toll ci 4000 milliards 572, 4572 milliards, di 4572 ci ay milliards ci franc CFA fii ak 10 at. Ci njëlbéen touché gul na lu toll ci 2000 jigéen. Loolu doon lu am solo loo xam ni dañu koy contribuer ci wàllu développement ak yokkute ci Sénégal. Ndaje ma, Sira Béatrice Ndione moo ñu fa teewaloon.
Programme investissement bu ñeel wàllum développement ba nga xamante ne nag day renforcer capacité économique bu yenn ci ay kuréel yi nga xamante ne nag ay jigéen ñoo ko bootee, daal di nañ koy taxawal. Muy ab initiative boo xam ne ñi koy rek dëgëral bokk na ci Nenus Alliance Group, ci ab lëkkaloo bu mu def ak Femme Vision Économie Organique Vision 2050 FEVAO, muy ab organisation boo xamante ne nag ay kuréelub jigéen ñoo ko rek daal di ëmb. Ndeye Yacine Faye, directrice générale bu kuréel bi lee.
FEVEO di liggéey ci fépp fu mënti nekk ci commune yi nekk ci Sénégal yépp, di liggéey ci li tubaab di naan chaîne de valeur, maanaam ci mbay, ci transformation ak ci jënd ak njaay. Jënd ak njaay moom nag, su ma ko waxee, dafa nekk, dafa am niveau national ak niveau international. Léegi niveau national bi, ñu ngi koy def ci ay boutiques yoo xam ne ñu ngi koy woowee ay centrale d'achat, jigéen ñi dafa yëngu. Au niveau international, ñu ciy ànd ci jaay boobu ak suñu partenaire muy Nexus Group.
Muy ab programme boo xamante ne nag dina taxawal 2000 emplois ci commune bu nekk, ñi ci yëngu mën a am salaire bu tolloog 328 000 ci sunu koppar.
May Rappeler que ne commune Sénégal bu nekk am nañ possibilité liggéey fa ak 2000 personnes. 2000 personnes yooyu ay jigéen lay doon ak ay ndaw ñooy àndandoo nekk li nga xam ne mooy bras opérationnel bi. Projet bi amul lépp, laajtewul garantie souveraine état, laajtewul dara. Bu dee état li mu ko laaj rek mooy taxawal ci seen wet, ndax fii ak 10 ans dinañ générer lu toll ci 1 200 000 emplois. Di rappeler que ne ñi ciy liggéey ñëpp ay salariés la ñuy nekk ak ay actionnaires, ndaxte salaire bi mi ngi toll ci 328 000 francs par mois. Ñi ciy liggéey ñëpp ñun ñoo leen di yoreel seen couverture maladie, ndax ñun bu ñuy liggéey dañu jiital li nga xam ne mooy capital humain.
Ci noonee sax 60% bu bénéfice yi nga xamante ne dina ci tukkee daañu ko jagleel waaye liggéeykat yi.
Te 60% yi buñ ci weesoo mooy li nga xamante ne moom la groupement yi di séddoo. Donc chaque fin d'exercice, c'est-à-dire chaque fin d'année, sur le capital, les 60% dañuy revenir au groupement. Donc loolu mu nekk lu am solo loo xam ne moom lañ doon ubbi tey di tàmbali liggéey bi ànd ci ak groupement yi war ko def ci Sénégal yépp.
Ci investissement global boo xamante ne nag mi ngi yam ci 4572 milliards francs CFA sunu koppar ci diiru 10 at. Projet bile dina laal secteur yu bëri bu weesoo lii di mbay mi ngir rek gën a dëgëral croissance économique, waaye it jigéen ñi mën a moomee seen bopp.
Béatrice Ndeye Marie Sam mooy présidente FEFEO, dellu soit na ci seeni ay cible ak li ñu bëgg participer ko ci développement ci Sénégal fii ak 2050. Nañ ko déglu.
Ku nekk xam na ne Sénégal tey boo gisee mun produire lu bari, ñu transformer, mënuñ am industrie yu bari, c'est énergie bi doyul wala dafa cher. Bu fekkee yow booy produire sa énergie dafa cher wala doyul, day impacter coût yi nga xam ne moom ngay produire. Ba defee loo liggéey day cher, doo compétitif sur le marché international. Mu ñëw nag indi mu bu raw énergie, waaye lépp li ñuy indi rek mënoo ko def sans énergie. Ñu dem ba yegg ci am nawet ne fi nga xam ne mooy Sénégal, parce que programme bi day liggéey ci commune Sénégal yëpp. Ñu gis ne sañuñu wala rafetul ñu liggéey ci commune dafa def autoproduction di bay te waa dëkk ba amuñ lampe yu ñu taal, waa dëkk ba mënuñ charger seen courant, waa dëkk ba amuñu frigo, amuñu fu ñu denc, mënuñoo taal ventilo. Ñu ci doon waxtaan ak état du Sénégal te commune yëpp yi nga xam ne programme bi dafay intervenir yëpp, ñi nga xam ne amuñu courant, à travers cette initiative là ñu mun leen jox courant ci loo xam ne nag dañ ciy déggoo ak état ci ni mu ko bëggee te dara bu ko ci fekk. Ko loolu muy lu rëy ak li nga xam ne dañuy lëkkale le secteur primaire, secteur secondaire ak le secteur tertiaire. Mu nekk partenaire yoo xam ne bu ñu àndeek ñoom bu ngi ci bayoon 200 millions de tonnes yoo xam ne seen ko jaayee ji bitim réew, te lépp li mu soxla pour liggéey liggéey boobu ñoo ko indi. Moom weesu suuf si d'accord nañ ne fii Sénégal ñuy liggéey ak ñoom, suuf si ñoom duñ ko moom, suuf si waa dëkk bi ñoo koy moom. Kenn laajuñu suuf, laajuñu garantie état, laajuñu financement, laajuñu dara. Lenn la ñu laaj, jigéen ñi ñëw bokk.
Ma nga noonu la di soxna si tudd Ndeye Marie Sam, mooy présidente FEVEO. Huit ak yeneen juróom-ñaari Boeing yu 737 Max. Loolu nekk di première fois Sénégal am lim bu toll noonu ci roppalaan, ngir bëgg tef bi mooy dooleel compagnie bi ci boppam, waaye fexe itam inondé Afrique de l'Ouest ni ki itam international. Leeral ak Samba Ardo Ba.
9 avion 737 mu di nag guléet ci Sénégal ginnaaw 2004. Bile commande avion bu anto dina doon jënd bi gën a rëy ci histoire compagnie bi. Ak yooyu l'aéroplane ñu duppeeku nag Boeing, Air Sénégal moo na ma yaatal ay laafam ci Europe, waaye tam yeneen banxaas bàyyee ko Dakar jëm Moyen-Orient ak l'Amérique. 737 Max dina tax nag Air Sénégal teew ci gox yu bari ci Europe ci diir bu néew. Njiit li Cheikh Tidiane Ndiaye di ko rafetlu, mu wax ni nag Air Sénégal dafa nam yaxanal réseau ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp, te def Dakar hub aérien bu mucc ayib ci Afrique sowu jant. Waa Boeing di rafetlu boobu la jéego Air Sénégal. Brad Macmillan di seen njiit ci wàllub vente ak marketing commercial di wane seen taxawaay ci développement, tey nam nag gunge Air Sénégal ci yaxanalum seen expérience ci kaw jaww ji. Ñu taxawal ko nag ci atum 2016. Air Sénégal moo door ay jéegoom ci 2018. Bile compagnie nama doon kàngam ci wàllub aviation ci Afrique sowu jant.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Samba Ardo Ba. Wàllu diplomatie ak wàllu environnement, gouvernement bu Sénégal ak royaume bu Norvège daal dinañuy signé benn coopération bilatérale bu tënku ci sukkandiku ci article 6.2 bu accord de Paris, muy acte bu am solo boo xam dañuy waajal li nga xamante ni bi mooy benn ndaje bu am solo bu ñuy def fii ci Sénégal Ministre Sénégal bi yor lu jëm ci wàllu environnement ak transit écologique, Abdourahmane Diouf, ak nattangoom bu Norvège, Andrea Bijala, daal di nañuy amal, moom mooy ministre bi yor lu jëm ci wàllu climat ak environnement foofee ci Norvège, amal ñaareelu édition Kukatana. Kukatana ñu ngi koy amal ci fi nga xam ni moo di Lingala. Ñu jàpp ko suba ci àllarba ji. Lu néew néew 2000 nit daañu participer ci ndaje bu am solo boobee nga xam ni dafay dëggal réew bu nekk sa gouvernement, vision bi nga xam ni am na ko ci wàllu environnement. Secrétaire général adjoint du gouvernement daal di ne moom moo xamle loole ni ki démb ci altine ji, ci engagement bi nga xam ni autorité yi am nañu ko, te joxe itam ay orientation yu bees yu am solo ci wàllu gestion, ci wàllu ak yu mel noonu la. Leneen ci wàllu xibaar itam, li nga xam ni mooy wàllu archivage dafa am solo lool, ba tax na waxtaan nañu bu baax ci ni ñu ko gën a mën a valoriser ngir garder lépp loo xam ne ay archives la ci tamit bind histoire Sénégal, ñu mën koo denc denc boo xam ne ni bii non seulement léegi dafay génn cadre kayit, wante dañu koy digitaliser. Loolee doon lu am solo. Lu tax Abdoulaye Faye nekk adjoint gouvernement bi dellu soit ci li nga xamante ni bii mooy importance su denc yooyu ñu bëgg a denc histoire Sénégal, awale ko ci xarala yu bees yi. Ñu teewlu ko Abdoulaye Faye.
Nañ daan liggéeyee ci lu bari, métier bi xarala yu bees da koo changé. Donc lii danañu permettre ñi nga xam ne tey dañ fi nekk, ñu won leen naka nan lañ koy defee ba nga xam ne danañ ci am efficacité, du yàq seen liggéey dara. Dafa laaj connexion, dafa laaj matériel. Boo xoolee tey réew africain yi ni amuñu doole yoo xam ne dana mën a permettre lépp ñu lijjanti ko. Loolu problème la. Beneen problème bi tamit mi ngi ci nga xam ne tey ñun ci document bi ñuy liggéey, document boobu dañ ne document bi ci internet lay jaar, waaye document boobu est-ce que mën na doon preuve? Loolu état yu bëri liggéeyaguñ ci.
Moo tax conseil des ministres, président de la république ak premier ministre joxe nañ ay dogal yoo xam ne yu am doole, yu am maanaa, ngir ñu gën a am taxawaay bu wóor ngir mun a préserver suñu archive. Pour ñun dëgg la, mais pour suñu doom ëllëg. Te itam cëslaay la loo xam ne su ko nit amee, mën na gaaw développer, mën na aussi assurer moomeelam, maanaam souveraineté.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci leneen lu tënk rek ci maanaam wàllu environnement ak ni ñu koy sàmmee. Kàddu yooyu bàyyi ko ci Abdoulaye Faye. Dañuy daal di wax ci wàllu bitim réew. Ci Nigéria dafa am ay jigéen yu jàng ci benn école, toll nañ ci 25 jigéen, dañu leen a enlevé, yóbbu leen, jabaroo leen. Waaw, li tax ñu wax.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, dañu ci ànd ak Alamine Song. Alamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Mansour.
Suñu gaynde yi ña nga ca Turquie.
Waaw, foofu la ñuy daal di jongante ci kanam incha Allah bu 3 waxtu jotee ci ngoon, maanaam 15h ak Kenya. Match amical la, jongante xarito bu am solo boo xamante ne kon des ko daal di def gannaaw bi nga xamante ne Sénégal nërmeelu la ci kanamu Brésil. Match bu am solo boobu kon ci kanam lay doon bu 3 waxtu jotee, Sénégal Kenya. Loolu enjeu yi bëri na jamono ji nga xamante ne it ñu ngay waajal Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Ni ki démb def nañu conférence de presse devant match bi. Gannaaw bi ñu defee seen mujjanteelu ko tàggatu, coach ba di Pape Thiaw xam ne kon match bi nga xamante ne jogante nañu ko ak Brésil, def nañ ci ay jàngat yu bëri te bëgg nañ ko daal di soppiwaat, gën kaa joyanti ci match bi nga xamante ne des koo def ni ki tey jii seen diggante ak Kenya. Àndoon na ci conférence de presse boobu ak ndaw bi di défenseur bu Sénégal di Abdoulaye Seck. Moom mu jàpp ne match bi le day tax ñu gën a taxawaat ngir gën a waajal seen bopp seen diggante ak Kenya, waaye it waajal seen bopp seen diggante ak équipe yi nga xam ne war nañ càllaaleeg ci Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal. Moom Abdoulaye Seck, ñu teew lay kàddu.
Ñaari match la ñu amoon. Donc joué nañ benn bi, perte ko. Donc mu des ñu beneen pour suba incha Allah rabi. Donc dañ koy waajal comme ni ñu daan waajalee match rek, parce que suñu objectif moo nekkoon ñaari match, gagné ñaar yëpp. Donc comme perte nañ benn, dañ koy préparé si anam ni ñu ko daan préparé rek incha Allah rabi, pour Yàlla may ñu ndam. Ambiance bi pour man, bon, changé wul quoi, parce que ku nekk xam na ni perte match neexul te benn joueur bëggul défaite comme ni nga ko waxee rek. Te aussi équipe bi ñu doon joué ko nekk xam ne équipe bu mag la. Donc match amical lañ doon joué. Pour man match amical bi si ay wax la woon nii rek, mais si terrain bi nekkuloon match amical, parce que dañoo amoon ay objectif. Objectif yi mooy nekkoon gagné match bi. Donc Yàlla def na perte nañ ko. Donc dañuy continuer suñu liggéey rek. Groupe bi nekk na groupe boo xam ne ñëpp ay compétitif lañ, ñëpp a bëgg a gagné. Donc match boobu jàll na, dañuy concentré wu si beneen match bi. Peut-être lu waroon am la, mais jàngat am nañ si ay jàngat yu bëree bëree bëri comme ni ko coach bi waxee, ñun ñëpp xam nañ. Donc jaruñu si wax loo xam ne tey jii nii voilà lu passé la. Jël nañ si ay jàngat. Peut-être suba incha Allah rabi du ñu dalaat. Te comme ni nga ko waxee, dañoo nekk di dem si CAN incha Allah rabi. Te genre match yi nii daf ñuy dooleel ñu xam lu baax Ñu jël li bon aussi ñu bàyyi si ginnaaw, préparer suñu objectif. Suñu objectif daal suba incha Allah pour man mooy gagner match bi en aucun cas incha Allah.
Tey lay doon kon ci kanam incha Allah seen diggante ak Kenya, match bu am solo, jongante xarito. Donte Abdoulaye Seydou Sow moom xam na ne Sénégal mën naa am beneen jongante xarito ci weeru décembre, 3 fan, 13 fan ci weeru décembre, laataa ñuy dem ca Coupe d'Afrique ba. Loolu nag amagul benn confirmation, waaye daal jàpp leen ne kon ci kanam lay doon seen diggante ak Kenya. Nañ ci ñëwaat en direct ngir mën leen daal di jox lépp loo xamante ne xibaar la jóge foofee kon ca diwaan bu Turquie. Jàpp leen ne ci wàllum xibaar ñeen wàllum tàggat yaram, mën nañu jeexale ak li ñu duppee kon Jeux islamique yi xewoon foofee ca diwaan bu Riyad. Sénégal am na cak médaille d'or. Sali Sarr di def la ñu duppee triple saut, moom moo ñu daal di jox boobu lépp médaille d'or. Ni ki démb la ko daal di jël moom Sali Sarr, continuer di wéy ci li nga xam ne moom mooy progression, waaye it continuer di wéy ci li nga xam ne moom mooy exploit yi mu jot a def gannaaw bi mu ko defee kon ca Tokyo ci li nga xamante ne moom mooy championnat du monde ñeel wàllum athlétisme. Li ma fi nekkoon ci xibaaru tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal, Al Amin Senghor. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Xibaar yi jeex na. Ci kanam tuuti ñu continuer ak seen émission matinale.
Africa 7 Radio, 7 Radio, Africa 7 Radio.
Bio Kenya 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax. Yéen ñi nga xam ne di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kenya indil na leen garab gi ñuy wax Fine Forme. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool. Noonu itam la defaree garab gi ñuy wax Iya Forme, te lay jox bind bu jekk lool. Bu dee jigéen, daf lay jox forme bu mucc ayub, macha Allah. Mag itam ci la gën a baax. Am na ay pommade yu guddal sa karaw ci anam gu gaaw. Am na ay pommade de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram. Bio Kenya ci xalaatam indi na itam savon Bio Kenya, fees dell ak acide hyaluronique, di dindi ci yow vieillissement. Waaw, des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio Kenya, doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal. Jokkoo leen ak Bio Kenya ci 76 379 21 21 wala 77 161 21 21. Bio Kenya moo leen di may seen.